Ngi noonu, jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey spécial VAR lañ leen indil, ndax Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus gi, 2 mois ci ginnaaw laataa mu génn, waxoon na ni làmb ji ñu jëm ci diggante Bombardier ak Tapha Tine liy xeeñ neexul, ndax gisul jël ci làmb ji. Boobu nag sénégalais yu bëri comprendre wuñ, waaye ndekete lii la doon wax. Tey war nañu waxtaan ak moom ci lan, fan la tegoon waxam jooju noonu. Tey war nañu waxtaan ak moom tamit ci làmb ji nga xamante ni jëm na ci, dox na ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang, parce que tamit am na loo xam ne wax na ma ko ci suuf te tamit bëgg naa mu wax ko ci kaw. Waaye tamit dina wax ci Reug Reug ak Sa Thiès, ndax gis na ni jamono ji mystique bi am na fu mu féete. Am na koo xamante ni nee na mi ngi sooxaale ak blessure balaa làmb ja. Waaye tamit balaa boobu noonu dañ koy bàyyi, dinañ waxtaan ak moom ci xam-xam, actualité Ousmane Sonko le 16e bi war na cee wax, comme que moom dina ñaanal Ousmane Sonko, dina def ay révélation ci meeting bi def bi doxoon ci Ousmane Sonko ci digganteem ak waa Mbàkke. Révélation yi dina ci def lu am solo moom Cheikh Abdoulaye Thiam. Dina def ay révélation ci le 16 bi, dina def ay révélation actualité accident yi waxoon na ko, waaye tamit dina defaat tey ay révélation yu gën a garaaw. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Cheikh Abdoulaye Thiam borom kurus gi mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qaalu subhanaka laa ilma lana ila ma alamtana innaka anta alalimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Lamine, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki Allô Sénégal, ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew, murit, tiijaan, xaadir, laayen, ba ñi ci jàngu bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Macha Allah, cheikh bi, tey 100% actualité la ñuy wax, waaye balaa boobu noonu dañoo fekk ci suuf benn ndaamar, benn oto bu nekk oto bu bees bu rafet. Ñu di yëg ni ci ñuy for ci wewu béykat ni benn waay boo doon ñaanal ci xëccoo ba mu jot li mu doon xëccoo moo la jox oto bi. Oto bi rafet na, ñu ngi lay wax, ñu ngi lay ñaanal nga mu ràpp ak jàmm. Waaye lañ doon wax, waa ji lan la doon xëccoo tey jamono ji doon daga yow yaay ambassadeur xëccoo, yaay ambassadeur nopp.
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñun mënuñu dara, ay jaami Yàlla lañ rek. Yàlla nag nee na bu ma leen defalee, jël leen xéewal yi di ko waxtaanee. Wa ammaa bi nixmati rabbika fa diis. Mbiru xëccoo, Yàlla daf ñu ci may ak xëccoo bu mu mën a doon, moo xam da ngay loterie ca biti réew, moo xam da ngay xëccoog nit postu, moo xam da nga bëgg a falu dara, lu mu mën a doon, ñun ñu yëkkati la nga falu ba yegg fi nga bëgg a yegg. Danañu fal doomu aadama ci gëlëm, danañu nangu xëccoo ci gëlëm. Wax naa leen ne Lamine, gëlëm mooy rab bi nga xam ne moom moo sut ci jur gi, te Yàlla daf ko barkeel. Di nga gis gëlëm mooy rab boo xam ne tey soo ko doon rey dafay sukk, waaye rab yu ci bari boo leen di rey dañuy tëdd. Gëlëm dafay sukk. Loolu mbóot la, loolu secret la, siru yi ci nekk dafa bari. Du fal rek lañ ciy def, waaye wërsëgu doomu aadama sax dañ koy ubbi ci sébbariti gëlëm. Moo tax mbiru xëccoo dañ ci am lu wóor. Dafa am loterie bu nekk ca biti réew, am ay nit ñu ñuul ak ki tubaab ak ñëpp di ko xëccoo. Benn tubaab wooma, gëmul yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, waaye gëm na ñaan, gëm na ne lu ñaan la, ñaan lu am la. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ñu ndam ak sutura ci loolu. Depuis booba moom dafay def at bu ne dafay jéem a ut oto bu bees teg ko ci loxo jaam bu xeebu bi bu bokk tag bi mu ko joxoon.
Kooku reconnaissant na.
Am na nag ñuy seqal kóllëre, defal leen teraanga bu ne, ñoo xam ne tey demoon nañ ba war leen refoulé pour ñu ñibbisi. Am na ñoo xam ne amoon nañ gàllankoor biti réew, am ay jafe-jafe, ñaanal nañ leen seeni aajo faju, déggatuñ leen, xamatuñ ci luñ nekk. Waaye nag dañuy sant Yàlla ci loolu. Ñun Yàlla la ñuy liggéeyal. Nit nag sooy liggéeyal Yàlla, lu ci bëri doo ko seetlu. Kon nag Yàlla may na ko kóllëre ba moom at bu jot jàpp ne daf ma war a jëndal oto bu bees. Kon nag Cheikh Abdoulaye mu ngi sant Yàlla ci loolu, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk am amam ak mën-mënam. Mbiru xëccoo la woon, Yàlla defal ñu ci ndam. Dama lay wax ne ñun xëccoo buñ xëccoo am ci ndam, ndax xam nañ doomu aadama, xam bidiw, xam rawaan, xam waxtu nangu ñaan. Moo tax ñun bal buñ dóor, bal boobu ala kuli xaalin dafay dal. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu.
Macha Allah, bal bu mu dóor moom Cheikh Abdoulaye Thiam dafay dal, ndax xam na yoonu ñaan Yàlla. Li tax ñu tuddee ko ambassadeur wàllu nopp, ñun xam nañ ko, sénégalais xam nañ ko. Moo tax ñu bëggoon tey nga dikkaat ci wàllu nopp, solo gi mu am tey ak yow ni mu jafe ci yeneen sëriñ ak li mu yombee ci yow.
Nopp dafa nekk loo xam ne Boole ay doomu aadama la. Yàlla dafa nangu boole, dafa bëgg boole. Bañ na ko ba ci ay turam yaa jaamion daf ci bokk. Bañ na ko ba jullit yi daf ne waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafaraqo, nañ jàpp ci benn buum gi bañ a tàqalikoo. Wolof daf ne mbooloo mooy doole. Lamine, di nga gis diggante bu neex a neex a neex, seeni borom dem ba jur ay doom. Bés nga xëy na jigéen ji nobatuloo ko. Est-ce que loolu loxo jaaru fa? Doomu aadama boo leen bokk benn lal ngeen tëdd ay ati ati at, nga xëy ne bëggatuloo ko, loolu loxo kese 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 moo fu mën a jaar. Moo tax ñun boole buñ ñu koy sant dañ ci am mbégte lool. Lépp lu ñu doomu aadama sant danañ ci sonn, waaye boole Yàlla daf ñu cee may siru secret bu wér a wér a wér. Boole ñaari doomu aadama dañ ci am siru bu wóor a wóor a wóor. Am na lu ñuy liggéey ci bismillahi rahmaani rahim. Am na lu ñu ciy liggéey muy basmala. Basmala nga xam ne bépp ñaan boo ko dékk Yàlla dina la ci may ndam, parce que alquran bi kaamil bi li muy toll, saar boo gis am na basmala ba mu sëf sóoratu tawba. Saar yëpp am na basmala. Kon nag basmala turu nangu ñaan la. Dañ ciy boole ay doomu aadama. Am na luñ ciy liggéey jox la ko nga def ko ci bopp mburu, nga def ci lem, suul ko fuy tooy. Loolu noonu doomu aadama bi ni xelam di nekkee ci ndox, noonu lay xelam di nekkee ci yow ci jamono bu ne. Boole dañ ci am may. Yow jigéen di nekk ak sa borom kër, am na lu ñuy liggéey def ko ci gereesu mbëtt, jox la ko nga boole ko ak karité, def ko ci sa kanam, nga jaxasoo ak sa borom kër ilaa yow mi diini, dootul xam beneen jigéen. Da nga wax bi ñu jox la ko yow góor nga diw ko sa awra, jaxasoo ak sa jabar ilaa yow mi diini, dootul la mooy Yàlla mukk mukk, te dootul am soxla ci beneen góor. Mbiru boole dama la wax ne liñ ci xam dafa bëri. Léeg-léeg nga dem ba ci àll ba gis ñaari garab yoo xam ne dañoo dem ba ràbbalante. Bant yooyu suñ ko jëlee, Alaaji, am na luñ ciy liggéey. Buñ ko joxee doomu aadama bi, sa diggante ak nit daf lay topp daaye man. Am na noob yoo xam ne nag ci wàllu lekk la, loo xam ne buñ la ko joxee nga jàppee ko, loo ca am nga def ko ci lekk wala dara, jox ko sa soxna wala sa borom kër mu utiliser ko, da ngay gis ne bu xasoo jaxasoog deretam jeex na. Waaye nag dafa jafe sëriñ su bari, daf leen jafe. Da ngay gis koo xam ne danaan dem naa ci 100 sëriñ, fay naa lu ne ci nopp, gisuma dara. Ñëwal ci buntu jàmbu xeebu bi. Mbiru nopp mayeetuma ci semaine, 3 fan du ko weesu. Képp kuñ jëflante ci boole ñaari nit, moo xam da nga bëgg a bokk ak sa patron, moo xam loo bëgg ñu boole la ak moom, ñëwal ñu boole la ak moom, ngeen mel ni mburu ak soow. Te ñun képp kuñ boole, diggante buñ boole, kenn dootu ko mën a tàqale ilaa yawmi diin. Moo tax képp kuy kaf, boo ñëwee dañ lay laaj ndax kii bëgg nga ko, ndax lu wér la ci yow, ndax lu dëgg la ci yow. Buñ ci amee lu ñu leer, ñu ñaanal leen ngeen ànd. Bu ñu leeree na nag da ngay fo ak borom, kooku duñ ci ñaan Yàlla mukk.
Macha Allah, neex bëri na kër yoo xam ne ba mu neexaatee gannaaw Yàlla moom moo tax. Ndax comme ni mu koy waxee moom jàmbu xeebu bi, képp koo xamante ni contacté nga ko rek, sa yitte moom mooy doon yitteem, dina ko teree nelaw. Waaye li mu wax ni nopp 3 jours modesté tax, waaye am na ñoo xamante ni jooni jooni la leen koy defal, ne leen dem leen. Muy nga xam ni da ngaa bëgg a jàpp tubaab, nit ku ñuul, wala nga bëgg a jàpp sa patron ak ku mënti doon rek, bu ci def, bu ci jëlee kurusam gi ñaanal la ko Yàlla, di nga xam ni ñaan am na dëgg. Waaye ci wàllu ngóore la ñuy ñëw. Ngóore am nga ci ay résultats yu bëree bëri wëree, waaye damaa bëgg yow ci sa làmmiñu bopp nga génn waxaat ci wàllu ngóora, ndax nee woon nga doo ci waxaat.
Waaw, mbiru ngóora, Lamine, mbiru ngóora, doomu aadama yi damay wax ne nit mun na am jàmmi yaram, am jàmmi poos, te doo am jàmmi ndigg. Léeg-léeg nga ñëw ci kër gis xuloo bu metti lool, ngay laajte, kenn du la nangoo wax nu mbir mi demee. Di nga fekk jabar ak jëkkër di xuloo te kenn du la leeralal wax la xuloo bi nu mu demee. Koo wax mu ne la amul problème, amul problème, fekk problème am na ci kër gi. Ndax nit boo demee ba koy denc, day fekk yow kàttan gi ak mën-mën gi nekk fa. Góoru jamono ji nag dañoo am jafe-jafe ci wàllu kàttan. Li koy waral mooy li doomu aadama yi li ñu fo dafa bëri. Doomu aadama yi am na ñuy foyee seen awra, ñu koy wax masturbation. Ku koy def ci sa sago mën nga ko bàyyi. Am na ñoo xam ne rab moo tax ñuy foyee seeni cër. Di nga gis doomu aadama boo xam ne su taxawee du dëgër. Di nga gis doomu aadama boo xam ne awraam dafa gàtt. Di nga gis doomu aadama boo xam ne awraam dafa dëng. Di nga gis doomu aadama boo xam ne awraam dëgërut. Te lu ci nekk ay sew-sew yu nekk ci biir la.
Ala foog nga gëstu ci xam-xam bi ba sori, xam lu ci nekk lu koy sabab. Am na nag ñoo xam ne seen wàllu ngóora, hémorroïde moo tax seen mbiru ngóora fiñ bëgg a yegg mënuñ fa yegg. Am na ñoo xam ne diabète moom moo leen ko teg. Am na ñoo xam ne dañuy jëfandikoo lekk yu niin yoo xam ne seen deret dafa war a daw dem ci seen sakara, parce que doomu aadama jàppal ne dafa am benn hormone bu nekk ci jëmmam, moom la ñuy wax hormone hypophysaire. Kooku noonu, hormone boobu moom mooy commandé xol bi. Bu ko defee xol bi jël deret bi puus ko mu jëm ci sakara bi. Bu ko defee sakara bi li fa nekk ci neer, sidit ak i caas, ay junne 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 yi sidit la, bu ci nekk dafay naan deret ba fees, doomu aadama yi mun a taxaw. Waaye boo jëfandikoo loo xam ne dafa fatt yoon wi mu war a jaar, sa ngóora dafay wàññeeku. Moo tax Cheikh Abdoulaye dafay jëfandikoo lu naturel. Mbir yi composé samay garab, dama koy wax ñëpp dégg ko. Gerte noflaay daf ci bokk, jar daf cee bokk, xorom polle daf cee bokk, poobar daf cee bokk, jinjeer dafa bokk ci Cheikh Abdoulaye di jëfandikoo. Comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon, doomu aadama li koy faj mu ngi ci environnement, maanaam bërëb bi mu nekk. Bu mu ko gëstu, bu mu ko jëggaani feneen, li lay faj mu ngi ci sa dëkk. Moo tax ñu jël plante yi ci réew mi jëfandikoo ko di ci faj doomu aadama yi, muy mbir yoo xam ne dafa naturel. La ca des nag, alquranul karim lañ koy booleel, jox ko jaamu Yàlla bi mu jëfandikoo ko. Waaye nag Lamine, li ci gën a neex, Cheikh Abdoulaye am na loo xam ne ku ko jëfandikoo doo tële ba ilaa yow mi diin. Di nga dem ba am 90 at di am doom, di nga dem ba am 90 at di am kàttan, di am mën-mën. Yoon boobu nag ci ayatul kursi la, yoon la ci alquranul karim. Nga xam ne saafara bi buñ la ko joxee, da nga koy def ci bool, nga dugal ci kuur, nga jël ndox mi nga sang kuur gi ba mu set, tànk ci ndox mi naan, li ci des nga jël ko daldi ko sangoo. Boo ko defee, man maa la wax ne Lamine, di nga mel ni kuur ci gënn, maanaam ni kuur di def ci gënn. Yàlla dina la kàttanal ilaa yawmi diin, doo musa am jafe-jafe ci wàllu kàttan. Mbiru kàttan daal am nañ ci lu wér, am nañ ci lu wóor.
Macha Allah, sëriñ bi, fi ñuy jàll xam naa di nga ni sob naa, ndax lu yàggul dara seet si woon nañ la fi, indiwuñ caméra, indiwuñ dara rek, seet si woon la noonu, fekk ngay liggéey, yaa ngi woon nag ci beneen melokaan, jël paaka, su ma juumul xaw ma jaasi di ci bind. Est-ce que loolu mën nañu xam pour lan la? Nga baal ma nag.
Waaw Lamine, yow nit ku sob, nit ku sob nga. Yow ku sob nga, ku sob nga. Waaye noonu la nag, loolu la, parce que boo dul laaj doo xam. Gis nga paaka boobu noonu dafa nekk benn paaka boo xam ne tey su ma la yorelee bor te ne du ma la fay, mu leer la yow boo ma yóbboo ci yoon doo fayeeku. Mënuma laa fayeeku, xaw ma nooy def. Man Cheikh Abdoulaye dama ne képp ku la yoree la ci bor, bul dem tribunal, bul dem police, bul dem fenn. Am na loo xam ne buñ ko liggéeyee ci paaka jox la ko nga samp ko ci safara, mu am tur Yàlla buñ jàpp zikkër ko, Yàlla xam na ne doomu aadama boobu noonu buy jaay këram di la fay sax dina la fay. Doomu aadama boobu tànka fayu la du am jàmm, tànka fayu la dafay nekk ci ay gàllankoor ak jafe-jafe. Ndax heure bu tëddee rek dafay am baat buy ñëw naan ko demal nga fay diw, demal nga fay diw. Parce que nag damay wax ne tur Yàlla boo gis dafa am rawaan bu koy saytu, xaraf boo gis dafa am rawxaan bu koy saytu. Ñi ñi nañ gëstu xam-xam. Xam-xam dafa neex, soo ko xamee dafa neex. Dafa neex sëriñ ñu woo la ne la aajo ji ma doon ñaanal yépp sotti na, waaye gàcce la ñu woo la lang ma doon ñaanal gisuma ci dara. Bés bu jot ñu woo ma ñaanlu naa ba sonn nangam nangam. Dangaa xamut ki la ñaanal moo xamul la. Nit da ngay xam bidiwam, xam rawaanam, xam léppam. Moo tax ku la yoreel damay wax ne bul dem police, bul dem tribunal, bul dem gendarmerie, ñëwal ci buntu jàmbu xeebu bii, mu liggéey paaka bi jox la ko, nga samp ko ci safara, ma jàpp tur Yàlla, borom fay la force par la force.
Waaye cheikh bi, fi may daanee rek mooy invitation yi nga xamante yaa ngi koy jot lu bari. Bu la neexoon boo doon topp invitation yi di wuyu ji rek, mën naa ni Sénégal duñ la gis lu bari. Waaye li waral invitation yooyu mooy ñu bari ci wàllum këyit da nga leen cee jàppale. Am na ñoo xamante ne nag ba léegi amuñ këyit te jotaguñoo ak Cheikh Abdoulaye Thiam pour mu dimbali leen ci wàllum këyit. Ñooñu nan la ñuy def ak nan ngay liggéey wàllum këyit?
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Mbiru këyit damay faral di wax ne dafa am tur bu ñuy jàpp, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Dañ koy jàpp di ci liggéey turu Yàlla boo xam ne nii Turu bu wér la. Buñ ko jàppee, maanaam dañ ciy naafila. Naafila googu ñuy def, Lamine, buñ koy def, est-ce que xam nga ne benn làmp du tàkk? Suñ koy def, dara du yëngatu, suuf day sedd guy. Wax dëgg Yàlla, naafila boobu, man heure bu ma ko defee sax damay feebar, parce que dinaa sëgg sëgg gu yàgg goo xam ne ràkk yi ma ciy def, bu ma paree damay miir. Waaye li ma ko jaral mooy jaami Yàlla yi ñu am kayit, ndax da ngay gis ku nekk biti réew, yaayam dee, papam dee, maamam dee, ñëpp dee, amul kayit. Mu jël alalam jox la ko pour nga ñaanal ko mu am kayit, nga jël alalam nga lekk ko, nga foog ne yow loolu dina la jig. Cheikh Abdoulaye, képp koo ñaanloo ci kayit, am nga kayit. Képp kuñ nangu sa kayit, nga fëgg buntu jàmbu xeeb bi, delloo nañ la sa kayit. Képp kuñ nangu sa passeport, nga fëgg buntu jàmbu xeeb bi, delloo nañ la ko. Ñun nag suñu secret ci loolu, naafila lañ ci yor bu wér wér wér, boo xam ne wallahi la azim, heure buñ ko naafilaa ci kayit, boromam du yàgg daara mu photo carte séjour am, ne la lii sama carte la, am naa ko, maa ngi lay gërëm di la sant. Te loolu lépp luñ ciy def, dañ ciy jaamu Yàlla rek, parce que ñi ci biti réew, daanaka réew mi bari na lu fiy développé, ñoo ko doxal. Da ngay gis ne da ngay gis doomu aadama buy sonn di liggéey, di fay courant boo xam ne utiliser woo ko, di fay ndox moo xam ne sangu woo ci, di fay ci kër goo xam ne tëddoo ci. Loolu moodu moodu rek la Yàlla may xol boobu noonu, parce que fii ku nekk la nga koy def, yaa nga taxaw di ko jëfandikoo. Yàlla may leen loolu ci jamono seddaay bu metti bi, ñu ngi sonn di daj du nekk, nekk ci diaspora bi di sonn. Waaye ngir Yàlla, képp kuñ jox ne la ñaanal ma Yàlla ci wàllu kayit, góorgóorlu jaayante bañ am lañ bëgg. Ku ñaanloo ci wàllu kayit amuloo, ñëwal ci man, ma sacrifié wu ñaanal jaam Yàlla boobu mu am ko. Man moo may gënal nga lekk alalam, ñu yàq deru sëriñ si. Joxe naa ba sonn, gisuma dara. Loolu gàcce la. Kon nag mbiru kayit, yoon wiñ ci am, dama ne wóor na, parce que kuñ ko naafilaal, naafila googu buñ ci paree, Yàlla daf lay may kayit comme ni nga ko bëggee.
Macha Allah. Waaye mbiru sarax amu ci morom. Cheikh Abdoulaye Thiam mën na laa woo, mën nga ko woo téléphone, mu dox la sarax yoo xamante ni moo lay taal ba faw. Waaye fi ñuy jaar, fi ñuy wax, fi ñuy jàll ci waxtaan bi mooy làmb ji doxoon démb ci diggante Bombardier ak kii di Tapha Tine. Gis nañ Bombardier blessure am bi, te dafa mel ni prédiroon nga ko. Lan ngay wax ci làmb ji démb ak ni mu jeexee?
Làmb ju doy waar, làmb ju soof. Mbir yi ci ne, wax naa ne mystique daf ci bëri. Làmb dana ñëw ba ca bërëb ba mu yàqu. Làmb dana ñëw ba ca bërëb ba nit ki gëm ne su bëree du am ndam, làmb ja yàqu. Moo tax mbir yu doy waar la. Làmb li ci nekk dafa bëri. Bombardier moom xam na ne ndam dikkaalewu ko, indiw ko.
Bi muy ñëw xamoon na ko.
Bi muy ñëw xam na ne indiwul ndam, indaalewu ko. Te na ngeen bàyyi xel nag ci Bombardier. Dafa nekk doomu aadama boo xam ne daanu na ci làmb, waaye nit ku bëri mystique la, du mbëru caaxaan, parce que gàllaajam dafa yàgg. Dama daan toog ak ay kilifa yu mag ñuy waxtaan, ñu ne ma kii lu jiitu muy bëre, ku mu sa topp gaalam sa gaal këpp na. Benn kilifa gu mag mu sama ko wax, mu ne ma Bombardier bu leen ko gis muy dóorante nii de, waaye nag bi muy fraudeur, mu ne ah, ku mu sa topp gaalam sa gaal këpp na. Mu ne ma kii dafa yàgg am gàllaaj de. Moo tax gàllaaj dafa am solo, da lay xamal lu bëri, daf lay jàngal lu bëri.
Moom xamoon na ni tey day daanu.
Borom xam-xam la, xam na ko, parce que gis nga boo yàggee di dem ci sëriñ, bu yàggee sax da ngay nekk sëriñ, parce que dañ lay wax lépp. Bés bi ah tey yaa ngi dem de, waaye dara du baax de, dara du baax. Da ngay dem ba ci làmb bi, minute bu ne nga laajte, ñu ne la mbir mi baaxagul ba léegi de. Moo tax dama ne làmb day dem a dem ba ci géew ñu tourné ko. Waaw, loolu moom na nga ko xam.
Macha Allah, moom Cheikh Abdoulaye Thiam xam na làmb. Ah, ni mu waxee nii rek, boo ku ko dégg xam ni xam na ci loo xamante ni mënu koo wax ci kaw. Waaye di nga wax nag ci làmb ji dox ci diggante Modou Lo ak Boy Niang. Am na loo ñu wax ci suuf, laa bëgg nga wax ko ci kaw, ndax sénégalais ñooy sama xarit te ñoom laa bëgg ñu déglu li nga wax tey.
Làmb ju bëri mystique la, làmb ju doy waar, làmb ju yéeme, waaye làmb juy neex a neex a neex a neex a neex lay doon. Bëgguñ ci prononcer lu bëri parce que frustration la ñuy bañ. Dafa bëri ñu topp Modou Lo, dafa bëri ñu topp waajanum tudd.
Boy Niang.
Boy Niang. Bëgguñu wax ci làmb luy frustré. Man sama yaay danoon ma bul waxati ci làmb loo xam ne dafay frustré doomu aadama yi. Waaye nag képp ku ñuy toogal wala mu woo ñu téléphone bëgg am lu ko leer, Mën nañ koo wax lu leer naññi, waaye nag ñun dañuy ñaan suñu wax yu ni mel bu mu jëm kaw, parce que bu jëmee kaw li muy yàq moo ëpp lu muy defar. Neexul nga jël ay millions def ko ci làmb, ñu ne la da ngay daanu, neexul. Kon nag làmb, képp ku ciy waxati, damay ñaan sëriñ si yëpp, même boo gisee kuy daan sax, bul ko wax ci kaw ñëpp dégg ko, wax ko ci suuf. Bu ko defee ëllëg lu ci xew ñu xam ne lii la. Waaye boo taxawee diw mooy daan, wallaahi mun nga dem a dem ba ci géew ba mbir yi soppeeku, parce que mbiru Yàlla waxtu bu nekk mën na changer. Dafa am lu ñuy bind duñ ko effacer, am lu Yàlla di bind di effacer. Loolu nag boo demee ba ci biir di nga xam ne lu bari mun na dox. Xool ko ci wàllu gudd fan rek, di nga gis doomu aadama bu war a gàtt fan lool, saraxe ba Yàlla guddal fanam. Di nga gis doomu aadama bu gudd fan lool, sàgganee sarax, dagg mbokk ba Yàlla wàññi ci ay atam. Te loolu yëpp jàng nañ ko, xam nañ ko. Kon nag làmb mbir muy changé la. Lu ci nit di waxati daal, na ko wax mu leer. Bu demee ba ca veille ba, bu mënee génnaat it mu wax lam gis. Waaye li Yàlla di dogal nag, kooku benn jaam mënu koo xam.
Mais jamono ji ku féete kaw ci wàllu mystique?
Mystique bi bëri na. Mystique moom buñ koy tudd waxtu bi dañ ne Modou Lo rek la ñuy tudd, mooy ki gën a taxaw ci mystique. Waaye nag mu ngi dem ba ca kanam, ndax mystique yi jeexagul, làmb ji yegseegul. Bés bu jot rek day am ku gën a gañe ci wàllu mystique. Waaw, parce que ñun heure bu ñu gëstoo rek dañuy gis ne kii la mystique am gën a bëri. Waaye nag day dem di dem di dem ba bésu làmb. Am na koo xam ne mën na dem ba ci bésu làmb bi saraxe sarax boo xam ne daf koy may ndam.
Waaye Reug Reug Sa Thiès, nee nga ma gis nga ci mystique boo xamante ni yaakaaroo woon ni Sénégalais xam nañ ko.
Musuñ koo gis. Sa Thiès jéggi na ndox dem uti ji sëriñ, loolu gis nañ ko. Jéggi na ndox dem uti ji sëriñ, Sa Thiès du weddi loolu. Jéggi na ndox dem uti ji sëriñ, génn na réew mi dem uti ji sëriñ ci beneen dëkk, dëkk bu ñu jege lool. Loolu moom Sa Thiès du ko weddi.
Nee nga làmb jooju mystique gu ci bëri dañ koo importé.
Dafa bëri, làmb ji dafa yéeme, dafa yéeme, dafa yéeme, dafa yéeme. Làmb yu doy waar la ñuy gis.
Ba ci Sa Thiès gis nañ mu indi borom kagul.
Dinañ ci gis mystique boo xam ne mosuñ koo gis ci làmb. Dinañ ko gis mystique boo xam ne mosuñ koo gis. Làmb ju doy waar la daal. Li ci kanam rawul ay bët. Dinañ ci waxaat bu gënee jege.
Bu gënee jege dina def ay révélation yu gën a am solo comme ni mu ko doon defee rek ci làmb ji. Waaye dañuy ñëw ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni doo tàyyi di wax ci moom. Tey lan ngay wax ci Ousmane Sonko ak procès bi mu jëm le 16? Gis na heure bi nii Ousmane Sonko moo yor buzzu Sénégal, kuy def dara Ousmane Sonko moo lay ëpp buzz jamono ji. Lan moo waral loolu ci Ousmane Sonko ak procès bi mu jëm le 16?
Ousmane Sonko dafa nekk doomu aadama boo xam ne dafa am lu muy woote mu amal njëriñ askan bi. Dañoo sonn ci loxo tubaab yi, dañoo sonn ci loxo dirigeant yu njëkk yi. Waaye Sénégal dëgg-dëgg jàmm am na fi, wax dëgg Yàlla. Bal tàkkul, dara tàkkul, jàmm mu ngi fi. Te jàmm jooju li ñu ko may nag, bu ñu fàtte li ñu faloon. Ñun li ñu faloon ci àdduna mooy lan? Dafa am sëriñ soo xam ne dañ fay jaar, sang yu mag, ñaan fi ñaan yoo xam ne kenn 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 mënu ko effacer. Sénégal, xoolal at yi ñaata mbir moo feeñ ci suuf si, ñaata richesse moo fi feeñ. Or feeñ na fi, pétrole feeñ fi, zircon feeñ fi, lu nekk am na ci réew mi. Lu tax mënuñu développer? Nañ defar jikko yi ba mu rafet. Buñ ko defaree, fiñ bëgg a yegg yegg fa. Ousmane Sonko wala da président Ousmane Sonko, doomu aadama la boo xam ne fi mu bëgg a yegg kenn mënu ko bloquer. Lu tax ma wax la loolu? Ousmane Sonko dafa bëri nit ñu koy ñaanal. Bi ma koy xam man ci mystique, doonagul sax député, wax dëgg Yàlla. Man bi may xam Ousmane Sonko muy dox ci mystique, doonagul sax député. Li may wax moom xam na ko, man xam naa ko, te bugguma di wax wax boo xam ne dama koy làmbatu.
Mi ngi lay jiñ ni yaay sëriñam de.
Seydina Ñëpp a koy ñaanal ndax njëriñ la ci réew mi.
Loolu yàgg na.
Idée yi mu indi kenn mësu koo dégg. Man damay wax ne bu ñu rëccee day mel ni Thomas Sankara ni mu rëccee Burkina, Patrice Lumumba ak ku mu mën a doon. Ousmane Sonko, Yàlla moo ñu ko may ak may la goo xam ne nañ fexe ñu jàpp ci may googu noonu. Yoonu njub, njub la indi. Njub nag mooy lan? Nañ jiite réew mi te buñ lekk ci alalu réew mi.
Gëm nga ni le 16 bi dina ci génn?
Déggoo, dama lay wax ne ci mbiru Ousmane Sonko, mbir mi dañuy coow di coow di coow, du mujj fenn. Ca pale ba rek lay mujjee. Coow li coow Ousmane Sonko, xam nga fu mu mujj? Ca pale ba rek.
Dañuy wax ba sonn, ca pale ba rek la jëm. Ñu ngi koy pexeel, ñu ngi jéem ci moom lu ne, mënuñ ci dara. Mbiru Yàlla dem nañ sax ba di ko jaxasee kilifa diine yi. Ku fonk kilifa diine la.
Bu ci gëm bi ma Mbàkke fële, ñu ngi koy jaxaseeg sëriñ bi tamit jamono ji.
Ku fonk kilifa diine la, ku am éducation la, ku am yar la. Da nga koy dégg muy wax dënnam di tàng, waaye xol bu jeex la rek, parce que mu ngi gis injustice boo xam ne mënu ci dara. Amul arme, amul fetal, waaye mën na wax ba dënnam tàng, mais xolam sax nekkul ku xolam bon. Parce que boo xoolee mbiram ni mu ko doxalee, ñaata maire la fal, xale yu ndaw yoo xam ne judduwuñ, Ousmane Sonko moo tax ñu dégg maire, ak kilifa yu bëri yoo xam ne poste yuñ toog, Ousmane Sonko moo tax ñu yegg fa. Mairie Ziguinchor mu ngi koy doxal, gisoo ko mu laal salaire, gisoo ko mu laaj ko, parce que lépp la leen delloowaat, delloo ko askan bi. Gis nga bi muy campagne pour doon député, salaire am daf ne su ma jotee sama salaire, dama koy xaaj ñaari xaaj, ñetti xaaj. Benn su ma ko xaajee ci digg bi, jël benn bi, beneen xaaj bi dama koy xaaj jox ko femmes yi transformé Ziguinchor. Te na mu ko waxee woon daf ko def. Crèche bi nekk Bongare Kaolack, daf noonu man bu ma faloo sama salaire dinañ ci jot. Ba léegi daf leen viré woon salaire am. Kon biñ ko xañee, dafa mel ni ñoo ñëpp dañ leen xañ. Kon daal nit ku dëggu la. Ñi koy jaxase kilifa diine yi nañ bàyyi loolu. Wallaay maa ngi lay wax ne Lamine, bëri na ku nekk ci ginnaaw écran am profil fu Sonko, wallaay lazim bokkul ci Ousmane Sonko. Patriote du saaga.
Lu am solo.
Patriote du saaga kilifa diine. Wallaay ñi ci écran yi di saaga kilifa diine yépp, wallaay gëmuñ Ousmane Sonko, yéenewuñ ko sax jàmm. Ousmane Sonko day dem ci xalif généraux yépp, day dem fépp. Ñaata kilifa diine la lëkkalool? Kon su xeeboon kilifa diine, est-ce que dina def loolu? Kon shayatin yi ne ci ginnaaw, nekk ay bukki, sol ay mbubu bëy, di wër di wax ne Ousmane Sonko li, Ousmane Sonko la. Patriote du réew. Xam nga patriote lu mu xam? Liggéey, jaamu Yàlla.
Macha Allah, foofu lay tàggoo moom Cheikh Abdoulaye Thiam, borom kurus gi. Ñu bëri miin nañ ko, waaye sénégalais yi ñoo ko tuddee ambassadeur ci wàllum nopp, ambassadeur tamit ci wàllum xëccoo, ndax amu ci morom jamono ji. Sénégal moom moo fi teg tànk, nañ ko nangul. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.